Góor gi nga ne koy ñaanal Bah Diakhaté, d'accord.
Naby Vision.
Bah Diakhaté ngay ñaanal de. Ah, ma wax la ne la Sénégalais yi dañoo damm, dañoo tàyyi. Fi nga bokk dafa rëy lool, kilifa gi. Fi nga bokk ak a rëy. Fi nga bokk, askan bi nga bokk dafa rëy lool, góor gi. Pourtant am nga rakk de, sa rakk de daw na, génn na dëkk bi de, nekkul Sénégal. Bah Diakhaté mii, li mu wax nii tey jii, bu ko waxoon sa doom nga am lu la naqari lool, bu ko waxoon tey say mbokk nga am lu la naqari lool, waaye da ko wax ki nga xamante ne bokku leen dara. Moo tax nga toog tey di ñaan njekk pour ñu bàyyi Bah Diakhaté. Bi ñuy rey doomu sénégalais yi, est-ce que defoon nga tey nii nga def nii pour nga ñaan njekk ki nga xamante ne mooy Macky Sall mi nga xamante ne moom nga xam? Defoo ko de.
Naby Vision.
Dangaa toog seetaan. Léegi nag tey yoon teg loxo Bah Diakhaté, yow nga ne tey dangay toog di ñaanal njekk Bah Diakhaté. Kon yeneen sénégalais yi nga xamante ne dañoo deewoon, ñu rey leen ci seen dëgg, ñu rey leen ci seen àq ak seen yelleef, ñooñu mosoo toog ñaanal leen njekk. D'accord. Lii moo waral kilifa yi bari ñu leen di jiiñ ci wàllu li nga xamante ne mooy suuf si nekk biir Sénégal. Lii kese moo ko waral. Au lieu que ngeen ànd ak seen askan di taxawu seeni askan, bu coow amee ngeen génn wax ak seen waa askan, waaye déedéet, da ngeen di toog di seetaan. Lii moo tax ñu leen di jiiñ ci wàllum suuf si. Lii rek moo ko waral. Gis nga lii ngeen di def nii, dangeen di tax taalibe yi leen gënoon, taalibe yi leen bëggoon, dañ leen di dem ba dootuñu leen bëgg. Ndax lan? Parce que dañuy gis seen vrai vrai xar-xaru kanam, te mën naa ñàkk. Ndax yéen yéenay suñuy kilifa. Am na noo xamante ne boo leen ko doxalee, ñun fan lañ jëm? Yéen boo leen doxalee nii, kon ñun fan lañ jëm? Kon xanaa ñun kay, ñun moom nañu tëral rek di rend rek. Donc lii du exemple bi ngeen war a jox xale yii, ndax xale yi Sénégal yi li ñuy reyante nii, seen àq ak seen yelleef la, ñoom ñoo ko moom. Ndax ñoom ñoo fi gën a nekk ay ndaw. Yéen ñëpp ay mag ngeen, seeni bal jeex na, jeexal ngeen tàkk. Fu mu toll ni ndaw ñi ñoo fi nekk. Tey nga toog naan dangay ñaanal Bah Diakhaté. Ah, kilifa gi, ñaaw na, waaye lii rafetul, rafetul. Dëgg la, am nga droit ñaanal ko, waaye waroon nga koy commencer bi ñuy boom xale yi, bi ñuy boom xale yi, bi yaay yi di jooy, bi papa yi di jooy, moment boobu nga waroon a jóg nag toog di ñaan. Doon na baax. Waaye ñu ngi leen di wax ne leen yéenay suñu kilifa te dañ leen jox cër, seeni ginnaaw la ñuy topp. Waaye bëgg nañ aussi ngeen ñuy jox cër comme ñun nuñ leen ko joxee. Ndax Bah Diakhaté mii, li mu wax Ousmane Sonko du dëgg du yoon. Di traité Ousmane Sonko góor jigéen du dëgg du yoon. Ku ko rafetlu rek, c'est parce que dangaa bëgg rek lu la neex rek moo tax nga koy def, mais xam ngeen ne rafetul.
Naby Vision.
Salaam salaam mbokk yi, maa ngi leen di nuyu, di leen ziar. Mbokk yi, kàddu yi nga xam ne sëñ Mahi Niass yëkkati na ko di ñaanal sëñ bi mu yàgg fi te wér, ndax li mu amoon askan bi ci njariñ moo ëpp lim leen di yàqal, ndonte yàqalul askan bi dara. Sëñ bi dafa yëkkati kàddu bu diis jëmale ko ci Bah Diakhaté, ne Bah Diakhaté xaritam la, te xarit mooy ki nga xam ne da ngeen di demlante. Sa xarit mooy ki xam sa biir, xam sa biti. Sa xarit mooy ki nga xam ne da ngeen xaw a méngoo ay jikko ba war a mun a ànd, war a mun a jëflante. Mbokk yi, te xam ngeen ne sëñ Mahi Niass ak maqaama bi mu am ak li mu xam mënta xaritoo ak ki nga xam ne mooy Bah Diakhaté, ki nga xam ne day xool ay gor, yëkkati ay kàddu yu ñaaw teg ko seen der. Ki nga xool, ki nga xam ne day xool sëñ Moustapha Sy ak fi mu bokk ak li muy représenté, mu jaar fu ñaaw, saaga ko ba saaga ay waajuram. Kon sëñ Mahi Niass mënta xaritoo ak ku mel noonu.
Léegi nag, li tax mu yëkkati kàddu googu laa leen bëgg a wax. Sëñ Mahi Niass, bu ñu ko andiloon jëmm Bah Diakhaté teg ko ci kanamam, wallaahi mënu leen wax ne kii mooy Bah Diakhaté, mënu leen wax ne diw mooy Bah Diakhaté. Maanaam sëñ bi dañ koy waxloo, maanaam di ko manipuler. Te ndeysaan moom ni muy fonctionner, logique bi mu yor mooy ñoom dañoo jàpp ne nit mënul am ak ñeme Yàlla, nit mënul am ak dëgër fit ñëw toog seen kanam di leen manipuler wala di leen wax loo xam ne amul. Et pourtant loolu moo am. Ba ci yenn xalif généraux yi, am na ay nit yu jël ay photomontage yóbbul leen ko pour yàq deru Ousmane Sonko, naan leen kii mooy Ousmane Sonko, xool leen Ousmane Sonko ni muy dundee.
Naby Vision.
Sëriñ si dañ leen yàgg manipuler. Neexul dégg nag ci nopp yenn taalibe yi, waaye loolu moo am, ndax c'est le système qui opère. Système bi maanaam dafa nekk ci biir foyer religieux yi, ndax système bi dañoo xam ne benn point culminant la boo xam ne buñ ko xasee maîtriser teg ci loxo, maanaam mën nañoo teg loxo plus de 10 millions de Sénégalais. Kon yàgg nañoo opérer au niveau des foyers religieux. Sëñ bi dañu koy waxloo ci loo xam ne yëgul, tinul, xamul. Kon il faut que ñun ñu am niveau de compréhension boobu noonu. Di wax ne surtout message bi di ko lancer à l'endroit de son excellence le président Bassirou Diomaye Faye.
Naby Vision.
Di leen wax ne système bi, il faut que ñu fekk ko dans les endroits les plus reculés. Système bi, tant que neutralisé wuñu ko, tant que neutralisé wuñu système bi, même au niveau des foyers religieux, il faut que ñu fekk fa système bi, daal di koy neutraliser, mettre ko hors d'état de nuire. Ndax c'est un point sensible. Ndax nga dem ab bërëb boo xam ne maanaam dañuy contrôler des millions de Sénégalais, ay millions de Sénégalais jox leen nopp, jox leen bopp, jox leen lépp, système bi dem installé wu foofu pour mun di opérer. Loolu c'est dangereux ci dëkk boo xam ne da nga nekk ci benn àdduna boo xam ne waxu intérêt rek moom moo am solo. Àdduna boo xam ne amul xaritoo, amul dara. Réew mi ci nekk intérêt lay défendre. Même bu ñuy yàq sa réew di ko tas, seen yoon nekku ci, ñoom na seen intérêt baax. Kon nañu fekk système bi fu mu ne ci biir foyer religieux yi, daal di neutraliser système bi comme ni ñuy neutraliser yenn virus yi, parce que ay virus lañ, ay cancer lañ yoo xam ne tant que ñu ngi ci biir société bi, société boobu noonu toujours day ànd ak fitna.
Naby Vision.
Kon loolu laa ne woon ma waxtaan ci ak yéen, di wax ne sunu maam ju baax ji sëñ Mahi Niass, Yàlla na fi yàgg te wér. Dañ ko waxloo rek mu wax, waaye boo andi woon jëmm Bah Diakhaté teg ko ci kanamam, mun laa wax ne kii mooy Bah Diakhaté. Sëñ bi dina xaritoo ak ku ne ba mu des ku mel ni Bah Diakhaté ak ñu mel ni moom, ndax ñooñu lu mu tuuti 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 am na lu Yàlla def ci ñoom, te li Yàlla def ci ñoom daf leen di tere ñuy am yenn fréquentation yi. Kon di leen sant, di leen gërëm, di leen ziar, di leen wax ba beneen yoon incha allah. Jërëjëf.
Procureur moo def lépp li nga xamante ni moom la war a def ci li nga xamante ni moom la ko yoon may, moom la ko droit may ci sañ-sañam. Mooy nit wax ci nit wala nit wax ci réew mi loo xamante ni yënuwul maanaam wala jaaduwul, mu def ci li nga xamante ni moom la ko yoon sant. Kooku li mu wax dafa ëpp. Li mu wax Ousmane Sonko daf ko tooñ. Ousmane Sonko dafa nekk gor, nekk jullit, nekk bàyyi jàmmoor. Ousmane Sonko 2019 ba léegi ñu koy yàq lu nekk, wax lu nekk, baat bu ñaaw. Ba ndëgëñ nag wax fa dëgg fa Yàlla tamit dafa war a doy, parce que Ousmane Sonko ab jullit la, Ousmane Sonko nit ku baax la. Ousmane Sonko li ma wér te wóor mooy bàyyi na fi ñoo xamante nii nee nañ ay doomi kilifa lañ. Yàlla xam na ne Ousmane Sonko moo leen gën a xam li Yàlla suñu borom wax si fiq, si tawhid, si lépp loo xamante ni téere la boo xamante ni dafay àttee sariya. Ousmane Sonko moo leen ko gën a xam, gën leen koo gëstu. Ousmane Sonko jullit piir la, jullit xàqan, nit ku gëm Yàlla. Instant yi fi mu toll tamit, ñaata kilifa diine nga fi dégg ñu tudd leen ci affaire OFNAC bi? Ñaata kilifa? Ñi ngi naan ay 50 personnes, ñi ni ay 60 personnes, ñu tudd leen ci OFNAC, jàpp leen ci ab xaalis bu baree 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 bare, te neen ay doomi kilifa lañ, nee nañ ay sëriñ lañ. Ousmane Sonko nag depuis loolu kenn mësu koo jàpp ci benn un franc Mali. Kon yaakaar naa kooku bu dee gëm Yàlla ak tawhid moo leen ko ëppale, moo leen gën a doylu, moo leen gën a doyloo li ko suñ boroom dox, soxlawul alalu jàmmoor. Kon am na ci yoo xamante ni nag buñ ci kenn ray ak coow, réew mi dafa war a jaar yoon. Réew mi dafa jot nit ñi jox nit ñi cër.
Réew mi dafa jot nit ku nekk ñu jox li nga xamante ni mooy sa àq ak sa yelleef. Am na si loo xam dootul am. Doomi jàmmoor bàyyi jàmmoor nga toog si ab télé ñu dékk la ay micro ngay wax wax bu ñaaw bu la neex yëkkati teg si kawam, loolu moo dul yoon. Ousmane Sonko li ko Bah Diakhaté wax, ku mu ko waxoon sa baay wala mu wax ko sa yaay wala mu wax la ko, dina la metti torop. Foo jaar di nga dem ci yoon. Dañu waxante dëgg tamit. Ousmane Sonko bàyyi jàmmoor la. Am na yenn wax yoo xam dafa ñaaw. Ousmane
Ne mu ngi ñaanal benn xaritam bu ñuy wax Bah Diakhaté.
Naby Vision.
Boo jógee di wax ñu dafa réew, dafa ñàkk yar. Waaye dama naan Sénégal lu tax demuñu, ku nekk naan dañoo laal waliw Faydu Mawlana Cheikh Ibrahim Niass bi lañ toroxal. Waaw, ndax nag Cheikh Maay yaa ngi dugg tey di ñaanal Bass Jaxate, xaw ma Bass Jaxate, man Yàlla bu ma xam sax Baye Jaxate. Moo ne Baye Jaxate de am na lu ko jiitu woon ba ñuy rey say doomu réew di leen torturer, nga dem ba dëkki jàmbur àtte ji fa xeex ba ñooñu Yàlla dogal ñu bàyyi xeex bi ñuy xeex, nga ñëwoon ñu teertu la. Sa dëkk buy booy nag lu mu métti métti defal ni Maulana Cheikh Ibrahim Niass doon def. Sama waajur ma ko nettali, kenn nettaliwu ma ko. Senghor mosu ko yab.
Naby Vision.
Ah, lii de mooy nag ragal a féete day xañe wërsëg. Waaw, féete nga, wan nga ñu fi nga bokk ci bi ñuy dóor, bi ñuy rey, bi ñuy tëj, bi Sénégal di métti, bi ñuy jooy guddeeg bëccëg ba mu bokk ci daaw ci heure bii. Kenn mësulaa dégg nga génn wax ci. Wax nga dëgg, waaye du nii nag. Ndax boo xoolee say moroomu maara ba ñu ngi fi, xam nañ kenn waxut. Xas na fi Seydina Ousmane Sonko moom Baye Jaxate, Baye Jaxate mii nga jële revanche. Moo ne MC Baye sa rakk la de. Ren gàmmoo fi, lan moo tax gàmmoo fi? Macky Sall mi nga def ci sa xol bi moo ko génnee dëkk bi. Li ñaaw na, rafetlu ma ko. Ku génn nag wax ma dara dinaa la taf, te dina métti ci yéen, ndax waxante dëgg dafa jot. Lii du dëgg, du yoon. Bass Jaxate dafa saaga ay sëñ Habib Sy, saaga fi Seydina Ousmane Sonko, tuumaal fi ay gor.
Naby Vision.
Lu tawut a xam dafa yàggut. Nañ dem rek. Parce que Seydina Mouhamed fii ko fi def lu bon ku ne day feeñ Sénégal. Di ngeen bàyyi Seydina Ousmane Sonko mii de ba léegi mënu leen gëm ne moo yokk moom seen maqaama, moom moo gën a yéeg seen maqaama yéen. Waaye baax na.
Ku si ànd si du doomi xaram bi wax Seydina Ousmane Sonko, neel ñu wax ko sa baay rek nga xool yaay njëkk a xeex. Da ngeen di jaay am fit, ay kilifa sàcc suñu xaalis di leen may doole, ngeen di wax pour di jaay na yéen ay activiste ngeen. Lii du affaire activiste de. Te naa la rappelé wu Rëbës instant bi daa tàng jër, yoo yaa ngi ñëw, nawet baa ngi ñëw, da ngeen di jaay bandi bandi rek, génn leen si mbedd mi. Lacrymogène yi ngeen jëndoon des na de, gaa yi ngi leen di xaar. Président Ousmane Sonko du si tëj kenn su ñàkk fayda, waxoon naa ko si benn vidéo, du si tëj kenn su lu ñàkk fayda, mais gis nga ku ko si dépassé ba wax loo ko warta wax, billaay wallaay di nga ko rëccu. Yéen a ko doon wax de, force reste à la loi. Yéen xamoo leen lan mooy démocratie. Démocratie di nga wax sa xalaat, di nga wax loo bëgg, su leen neexee ngeen ne yokkoo ceeb bi, yokkal diwlin, machin, defoo fi dara. Mais bàyyi jël ay wax yu ñaaw ñemewuma ko sax wax ndax ku sell kii.
Naby Vision.
Mais dem na rek, àdduna ngi seen kanam, lépp dina leer.